bëgg a noot askanam, ba dem ba bëgg a rey askanam, day jaadu waa armée taxaw ne ko lii du fi amee. Te gëm naa ni bis bu ñu tollee foofu mu war ko defee noonu, dina demee noonu. Moo tax ñu ne leen nañu ànd ak tey ak dal, dem audition, dellu si jàmm, waxtaan ak Sénégalais yi ci li xew ci dossier bi, daal di jóge foofu dellu def suñu nemmeeku tour, waajal 2024. Lii moo fi am, leneen amu fi. May wax nag ni buñ ci tollee nañuy déglante, déglu leen ñu, dañuy ñaan ngeen dégluñu. Il faut que ñu am discipline, parce que léeg-léeg moo ñuy xaw manqué. Ku nekk day jóg dañu damay def lii. Ñoom ci yooyu la ñuy profité di jàpp suñuy nit benn benn. Loolu nañ ko moytu. Nañuy dégluwante, am discipline ni armée amee discipline. Bu dara amee, ne ñépp ne tekk, bàyyi ba ñu jox leen information bi ñu war a am. Fi rek ñi ngi doxee noonu, ñii mënuñ ñoo jekku ci seeni tàppale, ndax ay nitu complot lañu. Subaak ngoon, guddeeg bëccëg, ci complot lañu dëkk, waaye seen complot mënaluñu dara. Kon loolu la ñuy ñaan militants yi ak sympathisants yi, di ko ñaan Sénégalais yépp, ndax mbir mi jeex na ba noppi de. Ku ñu joxoon 12 ans, ñu jox la 12 at, nga def 10 at ak genn wàll, 5 weer ak 10 weer ak 6 moo ci des. Kooku bu ñu daanu ci ay ndëgg sërëxam, nañu am intelligence boobu. Te bu ñu fàtte ni nag yi ñuy def ñëpp diversion la. Bu ñu fàtte lan mooy priorité yi, mbokk yi. Priorité yi mooy lii mu nekkee ci ay trafic d'armes, jël ay milliards yi milliards, te dina am développement, am na yeneen, ndax mbir mi xaajul ba jeex. Jël ay milliards yi milliards, dem jël ay trafiquants d'armes, leen defar ay marché, jox ko ab ministère boo xam ne nee nga eaux et forêts la war a gérer, jox leen 46 milliards, ñu naan dañuy jënd ay armes. Te loolu mooy li gën a ndaw ci li nit ñi gisagum. Loolu réew bu mu nekkoon ci réew bu normal tey waxatuñ ko. Ñu bëgg a créer ay diversion, Sénégalais yi fàtte seeni farata, nekk ci ay sunna wala ay afdal. Bu ñu bañ, bu ñu nangu loolu. Priorité yi mooy fi réew mi toll ci ndóol ak ci njëg yu cher, ak Sénégalais yi sonn nañu. Man de maa ngi ci àll bi depuis 10 jours, maa ngi woon ci àll bi, 15 jours sax def naa ko ci àll bi, te maa ngi waaj a dellu ci àll bi. Waaye li ma gis ci àll bi, Macky Sall su ko gisoon dina xam ni amel na Sénégalais yi àq de, dina xam ni amel na Sénégalais yi àq dëgg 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 dëgg. Loolu mooy priorité yi. Priorité yi mooy Assemblée nationale bi nga xam ne néew na fa doole tey, néew doole boo xam ne xaar leen le 14 la plénière yi di commencé. Maa ngi ñaan Sénégalais yépp nañu teewlu plénière yi te suivre député yi, ndax dañu leen ne woon jox leen ñu député, ñu wan leen taxawaayu assemblée. Tey ñoo yem doole ci assemblée wala sax mu gën a néew doole. Loolu mooy priorité sénégalais yi aujourd'hui. Priorité sénégalais yi mooy yi nga xam ne farata la ci ñoom te ñu koy dund seen dund bis bu nekk, mu am jafe-jafe te Macky Sall tële ci, munu ci dara, ak suñu ressources naturelles yi nga xam ne jaay na ko, toog jàpp njàmburam. Gis nga, ab askan bu demee ba fàtte lan mooy farata, chaque jour ñu créé la ay faits divers, nga topp ci faits divers ya, ba ci réseaux sociaux yi sax, ba ci ñun suñu njaboot dañoo am problème boobu. Ñu créé leen ay faits divers. Léegi ay nit yoo xam ne, ngeen jégal ma ci kàddu ji, duñu tekkiwuñu dara ci lu ñu mun a topp. Kenn ku ne soo xëyee génne sa benn vidéo, nit ñi topp ci di commenter, di wax. Nañu dellu si ci farata réew mi. Soo demee ci dëkku tubaab yi, da nga leen di fekk ci farata réew mi. Tey soo demoon ci dëkku tubaab yi, seen coow yépp crise économique bi la, guerre en Ukraine la, coût de la vie la, gaz bi nu ñuy def ba jot si la, ak yeneen ak yeneen, sécurité. Waaye Sénégal soo fi ñëwee, ñu ngi ci chaque jour nag ñu génne benn, fexe ba tasaare ko nag, nit ñi nekk ci di commenter suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Nañu fexe ba dellu si ci l'essentiel. Ñun ci loolu lañ leen woo. Kon li lañ leen bëggoon wax ci kàddu yu gàtt, di leen gërëm, di leen sant, di leen jox dig daje nag ci lu gàtt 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 gàtt, ndax it dossier bi du dossier judiciaire, dossier politique la. Day baax ñu wax ak Sénégalais yi, ñu xam lan moo ci ne ak lan moo ci xew. Tey it di wax Sénégalais yi, rawatina nag ndaw ñi, lii ñu def nii, neew ñu leen ngeen dem tëdd aj seeni ko jaas. Dañ leen ne jotagul. Bu dee jaaral nañ mbir mi yoon, wasalaam. Buñ ko jaaralul, fa woon na woon, parce que nag suñuy mbokk, suñuy rakk, 14 bakkan rot na ci lii.
Est-ce que tey jaadu na ñooñu li taxoon ñuy xeex, mu leer leen lii du dëgg, caaxaan la, te projet bi ñu gëm du ñu nangu ko faagagal ba loolu dal leen si? Est-ce que dañuy dellu si waat 2 at ci kan gannaaw, mu mel ni dara musul xew, Macky Sall ñëw continuer complot am, daal dina yeggali na? Loolu du musa am fii ci Sénégal. Kon ñu ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Chers compatriotes, chers amis africains, je vais prendre quelques minutes pour m'adresser à vous